Bismillahi rahmani rahim. Ñu ñëw ci masala zakatul fitr, sadaqatul fitr, muy azakay muurum koor. Muurum koor di lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal ci aw xeetam. Bu ñu wooree ba weeru koor jeex, xeet wi jullit ñi war a génne muurum koor, te ñépp lay war, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku woor ak ku wóorul. Muurum koor naka lay toll? Mooy benn saax. Luy saax mooy arbaatu am daat, ñeenti mudd. Luy loolu, ñaari loxo yu digg doomu, loxo yu rëyul ba ëpp tuutiwul, tibb ba fees, te na muy tibbee it loxo ya banku wuñ, tàllalu wuñ, dafa digg doomu. Loolu mooy benn mudd. Boo ko defee ñeenti yoon am nga ñeenti mudd, loola mooy benn saax. Bopp bu ne lu toll noonu lañ ko war a génneel muurum koor. Moom nag niñ ko waxee daa war ñëpp. Boroom kër gu ne moo koy génnee, génneel ko képp ku mu war a dundal, képp koo xam ne ab dundam yow la ko sharia teg, yaa ko war a dundal, yaa ko war a génneel muurum koor. Lu mel ni sa ñaari wayjur yu néew doole, yaa leen war a dundal, yaa leen war a génneel muurum koor. Naka noonu say jaam ca ba jaam di am, say doom yu góor ak yu jigéen. Doom yu góor yi feeg ba ñuy kàllafe, am xel, am kàttan, mën a liggéeyal, mën a yor seen bopp, yaa leen war a dundal, yaa leen war a génneel muurum koor. Doom yu jigéen yi ba ñuy am borom kër, borom kër ya wéet ak ñoom, seen dund wàcc la war seen borom kër, feeg yegguñu foofu, yaa leen di génneel muurum koor, yaa leen di dundal. Naka noonu sa soxna. Soxna nag bu dee du jullit, ci ahlul kitaab la bokk, doo ko génneel muurum koor ndax du jullit. Muurum koor jullit la war. Kon gis nga wàccul kenn. Ki juddu démb wala tey danañ ko génneel muurum koor. Tolluwaayam wax nañ la ko, mooy benn saax di ñeenti mudd, di ñaari loxo yu diggu doomu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bam nattee ca ñaari loxoom yu tedd ya, Zayd Ibnu Saabit dafa jël loola wutal ko ab nattukaay, lu mel ni ab pot, sotti ko ci bam yem ca. Saxaaba ya ridwanullahi alayhim wut pot yu tolloog yooya, wut pot yu tolloog booba, ñu xam ne lii moo tolloog ñaari loxo yonent bi, mooy benn saax. Ginnaaw saxaaba yi it ñu bari wut ay pot yoo xam dañ koy natt mu tolloog yooya. Loola moo continuer ba léegi, am na nattukaay yoo xam ne rek mooy saax moo tolloog na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nattee woon. Kon bu fekkee yow mi génnee murum koor ci ab dund nga koy génne, te génnee ko ci dund mooy li gën, ndax mooy cosaan, mooy ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba muy jàngale murum koor dafa tudd xeet yiñ doon dundee, lu mel ni tàndarma, lu mel ni sha'ir, ne farata la ci képp koo xam ne ab jullit la, bu dee as gor la ak jaam la, góor ak jigéen, ndaw ak mag. Noonu la Ibnu Umar radiallahu anhuma nettale xadis bi. Farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitr saan min tamr aw saan min sha'ir ala al abdi wal xur wal dakari wal unsa wal saghiri wal kabir min al muslimin. Yonente bi moo farataal muurum koor muy benn saa ci tàndarma wala benn saa ci sha'ir, war jaam ak gor, góor ak jigéen, ndaw ak mag, na doon jullit rek. Képp kuñ la wax ne yaa ko war a génneel muurum koor, bu dee du jullit, comme sa doom joo xam du jullit, wala sa soxna su dul jullit, wala sa jaam bu dul jullit, doo ko ko génneel ndax minal muslimin. Kon xam nañ muurum koor lan lañ koy génnee, mooy dund. Réew mu ne, barab bu ne, jamono ju ne, la gën a bari ca la ñuy dundee, ca la ñuy génnee asakay muurum koor. Ñoo xam ne ndawal la ñuy dundee moo ëpp seenu dund, ci ndawal la ñuy génnee muurum koor.
Ñoo xam ne ceeb la ñuy dundee wala dugub wala beneen matière ci yi ñuy dundee ci kaw suuf te mu bëri lool, loola la ñuy génnee seen muurum koor. Bu dee réew mi di Sénégal, ku ne xam na ne li gën a bari li ñu fiy dundee mooy ab ceeb. Waaw, ndax nag ci dund rek lañ ko war a génnee wala mën nañoo jël njëg gi, xam ne muurum koor mi bu dee ci ceeb bi nii la toll, ku koy jënd nangam lay jar, nga joxe njëgg, ndax mën nañ koo joxe ci xayma ba ci njëgg? Loolu boroom xam-xam yi wuute nañ ci wuute bu yàgg te yaatu. Imaam Malik radiallahu anhu moom dafa wax ne boo demee ci Almudawana, wala yujziu an yajcala arrajulu makana zakati alfitri ardan min alurud wa laysa kadalika amru nabi alayhi salatu wassalaam. Nee na daganul ci jullit bi muy génnee xayma di joxe njëgg ci azakay muurum koor, ndax loolu dafa wuuteeg njàngaleem yonent bi ak ndigalam sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci wax imaam Malik, muurum koor kenn du joxe njëgg, waaye jëmmi dund bi moom ngay joxe. Imaam Shafii moom it loolu la wax, naka noonu ab taalibeem imaam Nawawi, waaye imaam Ahmad Ibnu Hanbal loolu la wax. Ahmad Ibnu Hanbal kon moog Shafii ak Malik di ñett ci borom ñeenti ngir yi, nee nañ murum koor dund bi la ñuy joxe, waaye kenn du joxe njëgg. Borom xam-xam yu bari it loolu lañ wax, waaye loolu it mooy cosaan, ndax yonent bi moom la tudd, maanaam dund yañ daan dundee ca jamonoom sallallahu alayhi wa sallam. Ànd ak loolu am na yeneeni boroom xam-xam yu mag ci lislaam yu wax ne muurum koor mën nañ koo joxe ci xayma, mën nañoo seet njëgg ñu joxe ko te bañ a joxe jëmmi dund bi. Imaam Abu Xanifa radiyallahu anhu loolu la wax. Imaam Abu Xanifa naka noonu al Buxaari, imaam Buxaari moom it loolu la wax, ak ñu bëri ci asalafu saalix ku mel ne Omar Ibnu Abdul Aziz siiw na ci, Alxasanul Basri, imaam Ishaq Ibnu Rahway, Ata Ibnu Abi Rabah ak ñu bëree bëri ci asalafu saalix nee nañ boo xamee ne yow tàndarma ngay dundee wala ceeb ngay dundee, dugub ngay dundee, mboq ngay dundee wala leneen lu ñuy dundee, sa muurum koor nii lay toll, ku ko doon jaay nangam lay jar, mën ngaa joxe njëg googa. Mooy liñ daan wax rek, wuutee sharia yi ci bari rek day delluwaat ci baat yi ak jubluwaay yi. Dafa am ñoo xam dañuy bëgg a yem ci baat ya yonent bi waxoon, comme dund la tuddoon, dund la ñuy joxe muurum koor, buñ def leneen. Am ñu gis jubluwaay bi, booba way néew doole yi liñ soxla mooy dund, ku daan yelwaan sax dund ngay yelwaan, moo taxoon mu wax dund. Waaye bu jamono soppe ko ba nit ñi pour ñu dund léegi ab xaalis moo leen gën a jariñ, moom lañ gën a soxla, koo ci jox ab ceeb sax day wala dugub mu jaay ko ngir mën a dund, kon mën nañ koo joxe ci xaalis. Ñoom dañoo xool jubluwaay bi, te bokk na ci jubluwaayu muurum koor li tuuxni xurran musliman fil yawmi, na ko Ibnu Ashir waxe woon ca téeréem ba, te noonu la ko yonente bi waxe woon ne uxnuuhum ani su'aal fil yawmi, nañ doylu loo way ñàkk yi walis ñuy laaj ci bésub korite bi. Kon ab wuutee ñi noonu, loo lu ci dal sa xel mën nga koo def, ndax lu ci ne ay boroomi xam-xam yu mag wax nañ ko. Wa man qallada aalima laqiya Allaha salima. Boroom xam-xam yi it liñ wax teguñ ko ci seen bànneexu bakkan wala seen xalaat wala seen njortu, waaye dañ koo sukkandikoo ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ci ne ak nam déggee. Kon daal bu la neexee joxel dund bi, bu la neexee joxel xayma bi, wuute baa ngi noonu. Kañ la ñuy génnee muurum koor? Mooy bu koor gi jeexee, waxtu woo xamee ne am na 29 fan, ñu séentu weer feeñ, suba la ñuy wari guddi googu ba bët di set, ak bu bët di setee suba teel bala ngaa xëy dem ca julleekaay ba, diggante boobu lañ bëgg nga joxe bi muurum koor, diggante boobu lañ bëgg nga joxe ko. Kon daal loo lu mu yéex yéex bala ngaa dem ca jullikaayu ayit ba Wala boo julli jiwut balaa nit ñi di julli, na fekk yow génne nga muurum koor, joxe nga ko, génneel nga ña nga war a génneel, joxe nga ko. Am na ñu wax ne mën nañ koo jiital bu koor korite gi, bu weeru koor bi defee 2 fan ak benn fan wala 3 fan, bu la neexee nga génne ko. Am na ñu wax ne mën nañ koo gaawee, mën nañ koo gaawee balaa bés ba fekk des na ay 2 fan ak 3 fan yooyu. Loolu it li gën a wóor mooy waajal sa bopp génnee ko teg, waaye bu waxtoom jotee wala mu jege lool nga jox ko ña nga ko war a jox. Kon muuru koor a ngi noonu. Ku ko deful nag ba dem ci julleekaay ba waxtoom weesu na, waaye du tax mu wàcc la. Muurum koor du la wàcc. Muurum koor ma la waroon daaw ak daaw jéeg wala 10 at ci gannaaw te génneewu ko ba léegi wàccut la, ba léegi wàccut la. Boo ko mënee génnee, génnee ko. Kon defoo ko ba jamonoom passé taxul mu teggeeku la, ba léegi mi ngi lay war. Man ngaa fay la la passé woon ci at yoo génnewul muurum koor yépp. Ah, ku ko bëgg a génnee ci dund nag fii ci réew mi, wala nga bëgg a xayma, boo ko nattee ci ceeb mën naa bañ a sori 2 kilo, mën na cee yem, mën naa tegal tuuti, mën naa yées tuuti. Wa ala kulli xaalin ñaari loxo yu digg doomu yu ne rek, tibb tibb yu digg doomu ñeenti yoon ba mu fees, loolu mooy muurum koor. Boo xamee tolluwaay bi joxe ko, boo xamee njëg gi te bëgg a joxe njëg gi it joxe ko. Muy lu am solo nag, ndax niñ ko waxee dana mottali am manki manki yi am ci koor gi. Dafa mel ni yow mi julli farata ba noppi di ko jàng ak ay naafila, julli farata ba noppi di naafila waat, lu doon manki manki ca farata ja rek naafila gi mën na la ko mottalil ci mbaaxu Yàlla. Muurum koor gi loolu lay xaw a taxawee ci weeru koor wi. Kon lu am solo la loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunnal na ko, waral na ko, farataal na ko ci aw xeetam. Boo demee ca téere ba, wa awjabu aydan zakat alfitrati wa qadruha saaun bi fardi sunnati. Murum koor lu ñu waral la, na muy toll mooy saa. Waral gi ak farata ji nag du lu Yàlla waral, du lu Yàlla farataal, waaye bi fardi sunnati, yonent bi moo ko farataal, moo ko waral ci aw xeetam sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy bi fardi sunnati. Min xaalibil quuti, min xaalibil quuti, la gën a not, la gën a bari, alal mukallafi, la gën a not gën a bari ca la ñuy dundee, moom lañ koy joxe. Mukallaf mi nga xam ne sab dund warut kenn, yow la war, yaa koy génne. Naka noonu ña nga war a dundal yaa leen koy génneel. Walam tafut, ku ko génnewul ba jamonom weesu taxul mu faat. Boo ko amul te gis ku la lebal te nga yaakaar fa it, leb ko te joxe ko. Wa ajzaat bis salafi alal mukallafi an nafsihi aw man luzuman ataama tuta ila xurrin faqirin muslima. Mukallaf mi da koy joxel boppam, joxel ko képp ku mu war a dundal. Suñu réew yi ni mu bindoo, bëri na ci sa njaboot ñoo yor ci sa kër di leen dundal, te dundal leen sax warut la, sharia tegut la ko. Xëy na say rakk lañ, wala say jarbaat, wala say mbokk, wala say xarit, wala ak lu mën a xew. Ñooñu it boo mënee coobarewu génneel leen muurum koor, wala boo leen ko génneelut na leer seeni kilifa yi leen ko war a génneel ndax ñu mën leen koo génneel. Buñ tàggat tembe ci diggante bi, ñoom ñu yaakaar ne yaa ngi leen di génneel, yow it nga yaakaar ne seen baay yaa ngi leen di génneel, te fekk ku ne yaa ngi bàyyi xel sa morom. Kon képp koo yor di ko dundal, doonte dundam warut la, yaa coobarewu di ko dundal, boo ko mënee dimbale génneel ko muurum koor ndem mënulu ko boppam, wala boo ko génnelewut nga leeral ko ay kilifaam ya ko ko war a génneel ñu génneel ko ko, wala bu dee ko ko mënal boppam nga leeral ko ko moom mu génneel ko boppam. Kon mu des rek kan la ñuy jox muurum koor. Kan la ñuy jox muurum koor mooy jullit boo xam ne faqiir la te as gor la. Ba jaam di am muurum koor duñ ko jox jaam, duñ ko jox ku dul jullit. Jaamu Yàlla yi ñuy def ci alal lu mel ni azaka, xeeti azaka yi, yooyu jullit lañ koy jox, duñ ko jox ku dul ab jullit. Waaye lu dul jaamu Yàlla yi nag, maanaam yi nga xam ne farata la, sunna la, Ci misaal, yaa toog bëgg a maye sa alal, sañ nga koo may ku dul jullit, wala sarax boo xam ne warul la, sañ nga jël sa alal sarax ko ku dul jullit. Amma asaka joo génne wala kafaara gu la war nga génnee ko, wala muurum koor moom jullit nga koy jox. Jullit boo xam ne faqiir la, ku néew doole la, ku xaajoo ndimbal la. Kon loolu lañ bëggoon a leeral ci tomb boobu muy muurum koor, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq bañ mën a yeggale weer wi ci jàmm, te mu dolli jàmm, yaatal ko, te mu nangul ñu, fulal ñu, defal ko bépp jullit, barkeb Alquran karim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.